Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiya yi, Asfiya yi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind darsul yawmi. Sunu bind darsul yawmi ba léegi mi ngi ànd ak ñun ci benn téere, ci téere maam Seydi El Hadji Malick yi, ñu koy tuddee Aadaabul Masjid. Jalisu masjidin jalisullahi waqrun tawaqurun duna mashtibaahu wastaqbilil qiblati ma gaddil basari wa xafdi sawti wa lishi'ril mufirri iyaaka wa tasfiqu fiihi wal kalaamu bi gayri zikri wa tilaawati turaam wa dixku fi lmasjidi zulmatun lada qabri firaaci ma li nusxi qad bada. Yaa rabbana yassir lana ta'adduban fa hadihi l aadaabu, fa hadihi l aadaabu wa taxarrub. Mi ngi waxaat ak ñun ba léegi ci téereem bi ñuy tuddee Aadaabul Masjid. Mu ni ku toog ci jàkk yaa ngi mel ne ku toog ak sa boroom. Kon ku toog ak sa boroom war nga bàyyi xel, ndax palaas yi ci àdduna rek boo toogee koo xam ne kilifa la, danga koy bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne kon nag boo toogee ak sa borom tamit, ku noonu ngay toogee kilifa gi, concentré wu ci li ngay wax ak moom ak li muy wax ak yow. Nee na boo toogee ak sa kanam borom war ngaa mën a def loolu. Mu ne te boo toogee na nga jublu xibla, nga wàccee sa bët. Kon waxuñu la nga nekk ci biir jumaa ji wala jàkka ji, fenn fu nekk rek nga jël sa bët dawal ko fa, fenn fu nekk nga jël sa bët dawal ko fa. Beneen bi mu ne na nga wàccee sa kàddu, sa kàddu na nga ko wàccee, nga concentré wu ci li tax nga dugg foofu, ndax nga mën a bokk ci tànneef yi. Tànneef yi mooy lan? Xorma bi di nga ko jox place bi nga xam ne loolu la moom, di nga ko jox xormaam. Mu ne nga moytu tamit boo nekkee ci jàkka ji di tufli. Yenn saa yi nga dugg ci jàkka da nga koy gis ñenn ñi xaw ma di xaddamiku. Mu ne nga moytu tamit di wax, surtout xutba yi. Da ngay gis koo xam ne imaam day xutba, mais da ngay gis mu toog di wax. Te ki dañ ne ki nga xam ne imaam mi ngi xutba, moom muy wax du am jumaa. Léegi benn moom amul jumaa, yóbbaale na la yow mi toog ak moom, yéen ñaar ñëpp kon ngeen ñàkk bañ a am jumaa si lan? Si wax yoo xam ne du am bopp, du am geen. Mu ne kon boo demee ba toog foofu, li ngay wax lenn rek la war a doon, mooy tudd Yàlla wala julli si Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal bëgg nañ ko fa. Mu ne nga moytu nekk si biir jàkka ji di reetaan, nga moytu nekk si biir jàkka ji di reetaan. Am ñoo xam dañuy wax si bitti, mais dañuy ñëw si biir, am si biir xutba gi dañuy toog di waxtaan mel na nekkuñu si biir juma. Mu ne loolu nag boo koy def, bàmmeel bu lëndëm nga siy jëlee. Nee na bu ñu la dugalee si bàmmeel dafay lëndëm crise. Mu ne nag kon jaadu na nga bàyyi ko xel bu baax si ndénkaane yoo nga xam ni mi ngi feeñ. Loolu nag tey bëri na si sunu jumaa yi. Maam Seydi Hadj Malick ni: yaa rabbana yassir lana ta'adduba. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu yombalal ba ñu am yar. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu yombalal ba ñu am yar, ndax pour ñu mën la jege, yar dong moom moo ñu mën a indi foofu. Fii wax ma la sax Yàlla, waaye foofi dugg si palaas yi ñu nekk si àdduna bi te wane woo fa yar, boo fa demee ñu dàq la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.